Ça, c'est une question maintenant que les chefs d'État doivent prendre en charge, quoi. Te waa ji Diallo, comment il s'appelle, Souleymane Aliou Diallo bu Otra Africa, lu muy wax noonu depuis quelque temps, plaidoyer boobu lay da wax pour que vraiment ñu amal fi benn ndaje boo xam ne ndaje dañuy invité yeneen chef d'État yi, parce que Sénégal, quoi qu'on dise, depuis quelque temps tamit départ yi wàññeeku na fii. Mais bu fekkee Sénégal départ yi wàññeeku na, mu am ay ci yeneen réew yi ñu wër, finalement effort yu Sénégal yi di def, effort yooyu du visible, parce que jeunes yi dañ fiy jógee après dem ci yeneen pays yi jël foofu ay départ. Nii rek lay mujjee, parce que fii nii am na des Sénégalais, am na des Gambiens, beaucoup de nationalités ñoo bokk ci ñii. Te ñaata nit ñoo des ci géej bi léegi gis ñu leen? Sur 144 immigrants jeunes, daanaka y a que 40 rescapés, 17 morts, le reste anamo. Xam nga loolu doy na waar. Te alors que l'Afrique a une population jeune, rawatina le Sénégal, te le développement du pays vraiment ci jeunes yi la war a jaar. Waaye il faut que tamit ñu soppi doxalin ci xeex bu ñuy xeex inonda kii mangaan gi, l'immigration irrégulière. Jeunes yi, lu aada wax tamit noonu la, il faut que ñu créer espoir ci ndaw ñi, ndaw ñi am yaakaar ni mun nañu tekki fii, lépp mun nañ ko am fii, ñu tekki fii. Mais bu nekkee boo nekkee ci l'opposition bi, da ngay def ay promesses, di jël ay engagement yu dul jeex, nga falu, duñ ci gis benn engagement. Lu ñuy gis mooy ay entreprises yuy tëj, lu ñuy gis mooy ay liggéeykat yu ñuy dax, lu ñuy gis mooy des salariés yoo xam ne munuñu, seen salaire bi mënul def dara ci seeni besoin, dund bi di gën di métti, location bi di gën di cher. Mais sa waay, xale yi dañuy jël kii bi, on ne les souhaite pas.
Kenn souhaité.
Franchement, kenn souhaité wu ko.
Dañ naan dund gu dee
On veut que boo xale yi yëpp des fii ci Sénégal, ñu liggéey fii ci suñu réew. Mais loolu état bi moo ko war a liggéey, parce que le Sénégal, bu dekkee Sénégal moom, ñun am nañu toutes les conditions pour que xale yi toog fii, liggéey fii, réussir fii. La population et les jeunes, day taw, taw bi inondé, taw bi ndox bi di yàqu. ndox Boo voilà, am nañu géej, am nañu suuf bu doy, am nañu naaj bu doy.
Am nañu géej.
Léegi lan moo des? Il faut que mu am volonté politique, ñu am état régime boo xam ne day jël beaucoup de moyens financiers def ko ci mbay mi, def ko ci BTP bi, def ko ci napp gi ak ci les secteurs porteurs d'emploi, pour que jeunes yi toog fii ci Sénégal, ñu mun a des fii quoi, di bàyyi gaal yi di dem. Nga jël pendant 3 jours, 4 jours, nga jël 500 000, 600 000, dugg ci gaal, jëlee ko Sénégal fii, mu dem teeri ji en Mauritanie fii, 40 personnes ñàkk seeni bakkan. Non, loolu dafa ñaaw.
Dafa doy waar, image yi ñaaw na trop.
Vraiment, état bu Sénégal ak yeneen réew yi nañu toog xool, ñu conjuguer leurs efforts pour que vraiment situation bi ñu ut solution boo xam ne une solution durable.
Dinañ ci mën a dëj xale yi.
C'est ça.
Voilà, yaa ngi koy wax sànq, engagement yi ñuy sunu njiit yi jëloon bokk na ci mbirum franc CFA. Xanaa dañ cee génn moom, monnaie bi moom dañ ko téye ba léegi.
Waaw, moom laay laajte, parce que xam nga ñi moom li ñu andi ci xam-xam bëriwut. Balaa ñuy falu, lu bëri ñu doon wax ay wax la nii rek yu ñuy sànni. Mais surtout nga jël exemple CFA bi quand même. Mais loolu moom mooy colonne vertébrale seen discours. Mambay, colonne vertébrale moom, xanaa boo ko dindee ci nit moom, dara du fa des. Boo xoolee ñoom dañ ne la ñoom, xam nga lu ñu wax. Balaa ñoo mën liggéey dara. Moo tax Younoussa, li ngay wax nii rek lay ko ko de, ay affaire yi rek lay ko ju dara. Xam nga lu ñuy ñaan Diomaye rek. Dañu téye compte yi rek, équilibré ko, dëkk bi nekk ci stabilité rek. Mais pour moom ñu génne fi ay meññeteef dina jafe. Dañoo jaay Sénégalais ñu jënd jaan ci pax, parce que Mambay dañ ne la ñoom balaa ñuy liggéey dara, balaa ñuy xëdd dara dara dara, il faut CFA jóge fi.
Waaw, bokkoon na seeni promesse.
Léegi lu wànq di dox noor.
Lu ñuy xaar.
Waxatuñ ko de.
Léegi
Est-ce que mën na ne?
Mënul.
Non, defal ndànk rek, xaaral. Non, c'est un débat très sérieux. Fii Diomaye dem nii, xam nga barki démb boo xoolee, man toujours demu Diomaye bi dama koy relier ak séjour bi Alassane Ouattara def France ci fan yi. Ma ne la boo xoolee ci histoire, dama xoolaat agenda yi. Souvent depuis Macky Sall, depuis 2017 surtout Macron ñëw. Parce que jamono yi li ñuy njëkk a wax polémique gu dévaluation franc CFA bu bees. Parce que boo xoolee circonstances yi taxoon dévaluation 1994 bi am yëpp, daanaka ñëwaat na. Boo xoolee Mambay, déficit bi fort na lool, crise bi tar na, économie bi c'est presque stérile, stérile, amatul ay meññeteef. Entreprise française yi nekk fi sax ñi ngi nekk ñoom tam ay difficulté bay quitté. Xam nga su entreprise française yi bëri mi naan France dégage, ñoom ña ngay dégager, fekk na ñuy dégager bu yàgg-yàgg Mambay. Léegi Mambay, conditions yi amoon donc pour dévaluation bi dafa ñëwaat. Donc dès 2017 Macky Sall, Macron rencontré na bi mu faloo juste Macron ak Macky Sall ñuy évoqué possible kii perspective wu scénario wu dévaluation. Xam nga après coow loolu moo commencé, kii mi seba xotti bi fii yooyu yëpp bañ na xaw ma ne réformé nañ, réformé wuñ dara. Ils ont signé une nouvelle convention de garantie. Li may wax nii dafa am solo, mi ngi ci livre bu tudd France Afrique, l'empire qui ne veut pas mourir. Ndongo Samba Sylla def na ci ay révélation.
Ne 2020 bi ñuy xeexoo ci mbënd meeg yooyu, dañu signé benn convention boo xam ne dañu ko nëbbu dëkk africain yi ba tey. Te loolu waxuñu ci dara. Maanaam France ba tey, xam nga déggoo titre li bi, l'empire qui ne veut pas mourir, mais la France n'est pas morte, parce que li ñu naan les irritants politiques li ñu dindi rek. Xoolal boo demee Sonatel bi romb ko léegi. Dañoo muus, day gis dañ ko xaw a peinture genre couleur Sénégal tout le temps yi passé. Parce que loolu irritant politique la ñuy dindi, bu ko defee nga am perception ne fii ba tey Sénégal moom moo ko téye. Même Sonatel sax tamit li ñu ciy wax yëpp amul quoi, parce que mooy multinational boo xam ne bi ñun am nañ ci ay part, on est à 27 % foofu. Léegi fii tamit barki démb ma jeexlee foofu. Xam nga Diomaye dem na Bénin. Lu ñu ko doon waxtaanee affaire UEMOA. Wala boo tuddee UEMOA di nga tudd BCEAO. Mais di nga tudd franc CFA. Léegi nañu xool rencontre bii nii, parce que lenn mënoon am, da ngay dem Cëng wala nga dem Ngaye. Comme ñu ànd ñoo état AES yi. Nga xam ne Sonko sax dafa mel ni ñooñu la gën a jege fan yii. Léegi volonté Diomaye, c'est Diomaye qui gouverne. Moom moo marqué autorité am, loolooy daw. Léegi nag Diomaye mu ne day maintenir intact les axes de la coopération. Te ki nekk au cœur de cela, de cette coopération, c'est la France. Kon nag tey waxu CFA bi nañu interroger bu baax baax, parce que tam il faut ñu wax ci ñu ci dara, mais seen reniement moom léegi c'est acté. Mais léegi nañuy wax avenir u CFA bi devant l'ampleur des difficultés.
Jërëjëf Thierno Diop, Thierno Mag doy ne la bon week-end.
Waaw, jërëjëf sëñ Mambay.
Bon week-end ba altine.
Excellent week-end ba altine incha Allah.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Directeur.
Directeur, waaw.
Rédaction baa ngi lay xaar yow.
Waaw, y a pas de souci, directeur.
Waaw, ba tey ma lay wax bon week-end rek.
Waaw, d'accord, merci beaucoup à vous pareil.
Mu ngoog, yegg nañ si cëppaandaw ga. Li yéene kaay yi xëy fësal moo koy ndar képp. Bu ñu ci neppee, programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission Suba Teel. Bon week-end, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ñu leen di ñaanal kenn dal ak jàmm te di ko sàkku si yéen. Jàngeen jëf. Ay ca doore ko BCEAO si Tribune yéene kaay, gouverneur bu banque centrale bi nee na seen dette cachée boobee may dégg laa la wax, en tout cas kenn masuma see wax dara. Jean-Claude lay wuyoo de, nee na li leer ba leer mooy BCEAO kenn masu koo tuumaal wala tudd ci bor bu ñuy nëbb. Yéene kaay groupe des médias naan ko man ak yow ñooy wax, amuñu nëbboo, askan wi ñooy suñu seede. Dama ne nan la ñu mën a nëbbee ab bor laa la wax, te yéen waa BCEAO yëgu leen ko. Jean-Claude naan kan bu ma kenn en jumaa ji laa la wax, bu ma kenn yóbbu lii nga may laaj manuma la see tontu, ndax nag coowal dette cachée boobee ci diggante Sénégal ak FMI, dama ne yaa ma ko yëgal laa la wax. Bachir Fofana, taskatu xibaar bi si Le Quotidien yéene kaay ne kon fi mu nekk nii nag neexul ba neex, waaye yéen a ngi ci opération neexalaate, dem France di photo ak visite Tour Eiffel. Dama ne le FMI vaut bien une visite à la Tour Eiffel. Ndaw Baabu le médiateur la ñu koy woowee, mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na tey jii ngeen di soog a xam ne kon le Sénégal a besoin de la France. Fàtte xaju fi nag, ndax bi ngeen doon wax France dégage ak reeteet boobu yéen a ngi doon yootu nguur, waaye bi ngeen yëg see ba toog gis ngeen ne kon mbir yi du ay waxi kese. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, nee na ngeen foog ni kon demuk Jomaay ca France ak Ousmane Sonko ma takk bagaasam di waajal delluwaat ca réew ma, pour yéen daal dañuy dem noonu rek. Dama ne bu ñu demul xam laa la wax, ndax fi ñu toll nii rek nguurug Sénégal ci secteur énergétique bi mu ngeex boru 700 milliards yu mu yoreel entreprise française yi. Waaw, borub 700 milliards yu mu yoreel entreprise yu ci mel ni Total ak Vivo. Dama ne nga gestu, Eiffage mi ngi taxaw tàllal loxo nguurug Sénégal ngir mu fay ko 150 milliards am laa la wax. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, te nee na li leen di yoot moo di la banque d'investissement bu Paris yootu Air Sénégal teg ca loxoom, ñu ne déetawaay mu dolli ci avion présidentiel ba. Lii yëpp nag li leen ko yóbbee mooy seen coow lu bari, seen wax ju bari, te li ngeen di wax nii xamu leen ca dara. Dama ne bu dul woon front yu bari yi ngeen ubbi contre France léegi kon nguurug Sénégal day sàkku ci France, day sàkku ca réew ma ñu allégé bor ba. Badou Ndaw nee na lii mooy diplomatie économique et financière. Waaw, diplomatie boobee ngeen xam ne yéen a ko salfaañi seen diggante France ndax seen wax ju bari. Te li si gën a doy waar mooy seen négociation yi ngeen xam ne sumb ngeen ko ngir jubboo entreprise française yi, faw ngeen boole si nag les hommes d'affaires sénégalais. Waaw, ñoo samp nag ci miim réew, doonoon solution ci secteur yu ci mel ni kon énergie, pétrole bi. Tey seen jubboo France warul mën a tax ngeen écarté leen, ndax boo jëlee Saar Xaadim Ba ma nga sa kaso ba, kër gaa ngi ci ay jafe-jafe, amatul koppar, te loolee waa Sénélec ñu ngi koy yëg. Te coowal Sénélec solution bi mën a cee génne Samuel Sarr, moom it ma nga ca kaso ba. Le médiateur Ndaw Baabu ci Tribune yéene kaay naan nii ngeen def ngir jubboox waa, nii ngeen def ngir jubboox entreprise française yi, dama ne def leen lu ni mel ngir mën a jubboox homme d'affaires sénégalais yi nga xam ne ñu si bëri ña nga ca kaso ba, ndax France ka seen intérêt la ñuy xool, te ñii ñoom seen koppar fii lay des. Les éco ne coowal koppar gee ex détenu yi njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin, lii duñ ci wax. Démb seen janoo geex taskatu xibaar yi ci Fantasiro fasantek sikkim la mujj, xeexoo bu tar laa lay wax. Lu ko waral nag bokk na ca teewaayu Guy Marius Sagna. Ñenn ñi jàppee ne kon foofee am fa place ndax daf leen di politiquer. Suux saani kon démb xeexub robinet mbedd lay nuru. Suux saani démb kon xeexub robinet mbedd la. Diop Taïf, Pape Ousmane Seck ak seeni nawle patriote ñoo doon janoo taskatu xibaar yi ngir xam ne ne kon tey jii dañuy doxub ñaxtu laa la wax. Lanu bëgg mooy justice def liggéeyam ci ñiy loru ci manifestation ya woon, waaye am ñu fa dikk di leen xamal ne kon ñiy toog si ndaje moom, mais dama ne bokkuñu ci collectif bi ëmb victime ya di martyr ya, dañ leen di mbuba woo, xel xalaatul ñu koy nangu laa la wax.
Seen marche boobee, ñoom nee nañu demuñu, diglewuñu te yónneewuñu fa. Waaw, ndax ay dóor kat ñoo ko organisé. L'Enquête yéene kaay ni kon mbir yi daa c'est mélangé, kenn mënatul comprendre laa la wax. Manifestation 2021 2024 ya, dama ne mu ngi bëgg a bëri ay victimes yu cay buruxlu nag. Waaye Collectif des Martyrs nee nañu xel xalaatul ñuy jël seen naqar laa la wax di ko politiquer. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay nee na nay leer. Coowal ex détenu yi ak koppar ba ñu leen séddatle, loolee ci boppam dafa war a leer, ndax li ñu dégg moo di kenn ku ci nekk 500 000 la ñu la jox. Waaye bi ñu defee calcul bi, dañu gis benn surplus lu ca ëpp di 160 millions. Koppar boobee, ani kan moo ko encaissé? Lii la ñu bëgg mu leer laa la wax. Jub, jubal, jubbanti ngeen woote, kuy digle jub kocc dalaa war. 160 millions yooyee nga xam ne ëpp na ca wàññi ga, ani kan moo ko encaissé? Njiital nay leer Babacar Mbaye Ngaraaf lii lay laaj laa la wax, te lii mooy dëgg nag. Le Quotidien yéene kaay ne coowal ex détenu yàq koppar ba mujj naa doon pataas bu tàng ci loxoy waa Pastef. Ma ne ko pataas bu tàng. Yéene kaay bi ne ko du coowlu ndaw. L'info yéene kaay ne kon ka doon tuumaal la Jóob ma ca kaso ba, coowal koppar topp na ko moom it. Mouhamed Dieng lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na rapport CENTIF daf ko joxoñ baaraam ci blanchiment de capitaux, ñu xayma ko ci lu jigéen 4 milliards laa la wax. Kaaw téef. L'évidence yéene kaay ne Mouhamed Dieng mii de moom njiital 1xBet. Laas yéene kaay di ko dëggal, nee na rapport bu juillet la de. Waa CENTIF kon teg ko bët, njort si moom ak njuuj njaaj ci koppar bu jege 4 milliards laa la wax, moom Mouhamed Dieng njiital 1xBet. Yéene kaay bi di L'Observateur ni kon dossier Farba Ngom duñ ci wax. Ay avocat am delloo nañu buum sa mbooy mbooy ga, dugalaat nañu gëneenu këyit ngir sàkku ñu may ko bàyyi.